Karatis lay àndal ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul neexul waay naka du nekk ak jaamam may jaamu Yàlla nakar di ma ut ma koy daw waaw. Ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo muy jàmma walla or bànneex a gën a cher liggéey teral yaay jee sama yaay jee man bëgg naa la bëgg naa la xippil siggil xool mbëggeel fu ne lay aw ey ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome yow sama waay nga waayoo naa la aye aye waaw wow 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 yeah aye aye wow yeah.
Chérie, lañ doon séntu ba tey xam nga ni yegsi na. Te chérie, insomnie yi ma nekkee fan yi, je me dis que bés bi day gën a ñëw, may gën a tiit, di gën a am tiitaange, di naan sax ndax réellement la ñuy nisar nii di ko mébét ndax dina am.
Yow nee naa la bul tiit bul ragal.
Bébé.
Naa la xol bi ba pare bés bi day am par force.
Bébé, da ngay sëy si.
Loolu waxoon nañ ko ba pare. Loolu dootul débat.
Merci. Merci beaucoup.
Allez boy, vas-y. Ci loo ne boy?
Oui, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Depuis lors gisante wuñ.
Loolu dëgg la, à part ça.
Ça va, ça va très bien.
Naka tàngaay bi?
Ça va, ñu ngi koy gérer.
Mais Kalidou, dama gisante waat ak Issa, mais mu wax ma wax ju doy waar, wax joo xamante ni neexul a gëm. Mais saa bii may waxante ak yow nii dafa jaxase sama xel mi lool lool lool. Mënuma comprendre lii naka la mën a nekkee.
Boy, Issa lu mu la waxati?
Def ni ma moom ak soxna dina am doom.
Lan? Non boy, non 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 non. Bu Issa moo la wax loolu? Mamadou, Issa day sóob, waxul dëgg. Xoolal Issa, loolu muy wax bu amoon boo yëg nga ko bu yàgg. Yow ak soxna ñaata at? Et puis booy, yow soxna yaa ma ko gën a xam, sa soxna la. Xoolal Issa, nañ ko comprendre. Instant bi lenn rek lay wër, num ñu déstabiliser. Loolu kese la, mais du leneen. Xoolal waxu Issa yooyu noonu, jàppee ko ay waxu kesaw kesaw, du lu am, waxul dëgg.
Et ñi bëgg nañ programme de.
Sa papa Cheikh naa jëree miñ la bàyyilee. Tax ma téléphone naan ma ay bëyu baay. Waaw, bëyu baay, ma ni ko man mun naa joxe bëyu baay, bëyu nijaay, bëyu tante, bëyu maam, bëyu xoolal naa joxe sax ba joxe bëyu jàmm.
Daa bëgg ndawal de.
Mais bébé, yow lu mën a defal jar nga ko. Nee naa la, pour toi je suis prêt à braver l'océan parce que je t'aime bébé. Te it maa la bëgg, dara mënu ko fay. Maa la raw day jéem rek. Ok, mais sinon ci côté préparatif yi ñaw nga ay robe.
Man daal dem naa ci Momo Fashion mu daggal ma robe bu tubaabe daal, benn robe bu tubaabe bu rafet bu simple.
En tout cas lii tey na xel trop. Issa ak soxna ñoom ñaar ban link lan war a mën a am bay am doom te yëg ma si dara, soxna musuma kaa wax. Mais Kalidou, yaa ngi xalaat Ablaye sama doom. Ablaye lan laa koy wax su ko yëgee, lan laa koy wax?
En tout cas lii jar na xoolaat, jar na dem seetal xool ko, xool lii naka ndax dëgg la wala ay fen la. Ndax tey na sama xel bi mi ngi may jaxase quoi, mi ngi may jaxase. Instant bi may ñëw fii xaw ma fan laa jaar, damay dox ci naaj bi rek mais xaw ma sax fu ma nekk parce que daf ma perturbé tellement, je ne peux pas comprendre quoi.
Xoolal, gis naa ne instant bi affaire bi touché na la, mais lenn rek laa lay wax, comme toll na la fii booy nañ ci jéem a def ay investigation te man dinaa la ci jàppale bu baax.
Yaa ngi may ñaanal de. Mais quand même robe bi dana am quand même am na traîne.
Yow daal robe bi surprise lay doon.
Yàkkamte naa suba nag bébé.
Gis nga waa village ñu ngi kontaan ba sama bàjjen yeeg sama tante ak xale yi ñëpp a ngi jubilé. Ma ne leen yéen takk oyof dong la xam nga ne buñ ko rëyal doon ah.
Mais boy Kalidou, boy est-ce que gis nga ma temps yi? Boy lekkatuma naanatuma boy, je dors plus. Nu ma la wax exactement man maay kan. Xàmmeetuma sama bopp boy. Bu tey soxna, bu suba Issa, gannaaw suba Umar. Je ne comprends plus. Boy, est-ce que je ne suis pas fou?
Mamadou, tu es loin d'être un fou. Boy, yow gaynde nga te jàmbaar nga. Gis nga lii luy jàll la rek. Ay waxu Issa bu mu tax nga am comportement bi. Sois fort, boy.
Nabou, yaa ngi may bëgg jaaxal. Nabou, 3 millions du ay faw kaay. Waxloo nga ma ba ma sonn. Dëgg gi laa bëgg a wax, foo jëlee 3 millions yi fan la? Fu ne jànnaal nga tëma ticc. Hee bii du demee noonu de. 3 millions du ay fawukaay. Xaalis bi daa ma foo ko jëlee de. Xam naa li nekk sa compte. Doom ji waxtaan ak bàyyam nga, sa dara réeru ma. Te yaa ngi ci conseil boole ci nag. Fi nga jël xaalis bi laa bëgg xam de. Wax naa la ko nag.
Papa man it sonn naa de. Sànq ba tey ñoo ngi wax waxu 3 millions yi, doo mu bàyyi ma dellu ci la ma nekkoon. 3 millions yi nag, pour ton information, sàccu ma ko, lebu ma ko, dévalisé wu ma benn banque, rassure-toi. Gis nga ba ma jaaxlee ci deret bi ki ma ko mayoon, ci kooku laa dellu, mu jox ma 3 millions yi ndax ngeen mën a fay seen bor. Mais fay ngeen ko, di ngeen ko fay lan la? Ki ma jox 3 millions yi moom mënuma la ko wax nii.
Nabou, jigéen nga. Fi nga jële 3 millions yi laa bëgg nga wax fan la. Doo ma sànkulu de. Danga may wax fi nga jële 3 millions yi lan la ak lu tax ñu jox la ko. Xam nga baax li ma la wax day leer ah.
Papa nag bàyyi wax.
Eh kaay jëmal jëmal yaa kaay ñëwal ñëwal. Daa ko xam ba ñu ma si ba nga fanaan ñëwal.
Abdou Aziz Ba ñëw na te yaa waxoon entrepreneur bi ni que chantier bi na entamé woon moitié bi lañ ko joxoon, bu ñu tolloo ci mois bi daan ko complété xaalisam pour mën a complété chantier bi. Jox ma 3 millions yi ma jox ko xaalis mu yeggale chantier bi mu jeex.
Boo demee si Abdou Aziz Ba nga ne ko Jamila nee na joxu la dara. Li nga dégg.
Jamila, chantier bi du sama chantier, sa chantier la. Dañu waxante woon entre ñaari gor, ñu signé contrat bu leer, ñuy wax ne moitié bi laa leen di jox, après bi mu fi tolloo ñu jox leen seen xaalis, na leen jox seen xaalis mu féete boor. Man pour man Abdou Aziz Ba bu ma wóolu woon ni ma ñëw na juste pour xaalis bi ñu gérer ko, bu doon loolu du ma la ci wax dara, du ma la ci ŋaan un centime. Man awma benn soxla ci xaalis bi, voilà.
Omar, n'est-ce pas chantier bi sama chantier la? Bu dee man la rek chantier boobu du egg, dina fa maxe.
Waa génn góor, ah sama góor àjjana tey jii moom sañ sa nga de.
Bëgg xam yi may jàpp nga ciy dox. Nii laa mën a def. Waaye yow it ne sañ sa nga de.
Nga ne la?
Maa la wax li man.
Man sa soo ngoon jot ci lu la bëgg rek laay dox. Soo kontaanee rek baax na.
Yàlla la cat seexlu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye nag wolof day wax ni waxtaan wax dëgg ca la. Mu am lu ma bëgg ñu waxtaanee rek ci li jëm ci li fi jàlloon sa feebar. Kenn jaamu Yàlla daal moo fa ñëw mere rek. Muy koo xam lool sax, ku miin lool, ku la jege lool sax, waaye dafa ne boo wax turam loolu rek moom ñu jaaxal.
Kooku moom baax na di.
Lool.
Wax kooku moom mu doon.
Su ma waxee turam tooñ. Tey loolu li ñu ci war a jàngat mooy ay armeeru mix, ñu denc fi chrétien, denc fi musulman, amul fenn fu dul suñu réew mi. Loolu nag liggéeyu mag ñi la. Kon nag yéen ñi da ngeen war a góorgóorlu ak man mii ba li fi mag ñi def bu mu yàqu. Géwal, tëgg, law bi, yooyu yëpp ay caaxaan kese la. Koo mën romb rek jàpp ni kii daal mooy kii tax ma sauvé ginnaaw Yàlla. Soo ko defee daal amul ñëpp jàmm, boo ko defee jàmm di ñëw. Loolu daal mënu ma la ko ñàkk wax. Nga góorgóorlu ci baax a baax.
Pourquoi du yegg te nga signé ma contrat? Pourquoi yegg te ma wax ak moom ba pare, engagé wu ak moom ba pare? Waaye yowoon ci man kese say mbir du ma ko laal. Lii nag moo tax kenn du bëgg engagé wu ci mbiru kenn, kenn du bëgg jàppale kenn. Man nag li ma lii tàqale ma man ak yow, parce que yowoon ci man ak yow doo duñu liggéeyante, duñu laalante, duñu bokk man ak yow ci benn business. Man boo xoolee sax xam man dama laa bàyyi, dama la bàyyi te dama bàyyi sa lépp. Lii rek moo si des, te li ma engagé woon loolu moo tax may wax, mais bu doon loolu du ma ci ñàng benn moo dama ko ci wax. Jox ma xaalis bi, ma jox ko xaalisam mu yeggale affaire bi, chantier bi nga dem ma dem.
Man Jamila maa séqatul ak yow lenn. Lépp lu jëm ci wàllu business maa ko séqatul ak yow Omar. Lépp lu may lijjanti dinaa ko lijjanti sama bopp.
Jamila, xanaa du yow laay waxal, mën naa ko def. Man mii xamante di fréquenté di miinante bay sëy ñoo xamante ni si mën nañu changer à tout moment, mais na bëgg nga xam ni dootuma ci ŋaŋaat, dootuma ci waxaat. Te Jamila, cette fois-ci tu sauras que le singe ne mange pas tous les fruits.
Umar, boo xamoon li ma lay yootal.
Nga wax ma ki ma may deret ak ki ma fayal xaalis boobu, ñu ànd ma remercier ka. Su dee kii dafa ma may deret, kee fay xaalis, ñu dem si ñaari kër yëpp rek ma remercier leen. Ndax gis nga nag àdduna bi ñu toll, man dama ci jàng lu baree baree bare, ndaxte kii ma may deret ji jàmm rek la ma yéene, bëggul ma dee. Ndax xam naa su dul woon moom kon leneen la ñuy wax, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin.
Yow de xam nga ne bu desoon ci man rek man la diw moom la ko may, waaye nag gannaaw daf ma ñaan ni ma bu àdduna du yàgg di neex mukk ba nga ni man mii may ki ko may deret, man it may ki nga xamante ne maa ko fay li taxoon demul ci yoon. Xam nga loolu nag li mu def dafa rëy de, jël deretam may la ko ba pare jël alalam def fajara loo xamante ne bu ko deful woon mën na la yóbbu kër nugu siin. Ah ah, loolu yombul de.
Yàlla tere.
Ah, jege na la de, ndax doo kàcc ak fi nga toog.
Vraiment tey nag bëggoon naa ñu waxtaan sérieusement. Sophie, ba ñu nekkee fii ba tey umpalewul ma, faale too ma, konte woo ma, damay sax am problème génn jàkkaarloo yow fii. Sophie, wax naa, jooy naa, baalu naa, lu ne def naa ko, nangoo ma faale, nangoo ma konte, xamatoo ci lu may dox. Sophie, boo ma seetloo sax nga xam mëntuma lekk normal. Sophie, yow sama xarit nga, te dinaa la wax benn affaire, au moins sax sa xel mën a dal. Sophie, lu tax nga may mere nekk fii di def sa ay affaire yëpp jaru ko, parce que man Kalidou mii nii, Sophie, bëgguma ko, te àdduna du yàgg ba ma bëgg ko. Xaalisam kese kese moo taxoon ma dugg ci moom. Waaw, kon nag yii ngay def di ma mere yëpp jaru ko fi.
Nafi, xool ma. Nafi, ki yow la. Nafi, yow est-ce que ça va? Sa bopp bi baax na? Nafi, wuyu ma. Nafi, yow li nga manigancé yëpp, Nafi, ak li nga def yëpp ba tey nga toll fii ak Kalidou, tey tu te permets nga ñëw toog assise là tranquille à me dire que ni Kalidou bëgguma ko, xaalisam laa bëgg. Non, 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 lii c'est pas possible.
Yaay, yaay toog. Ah, tiital nga ma sax yaay, nan la?
Sama doom ji jigéen ji, sama xarit bi, xaw ma ku dul yow, aw ma ku dul yow. Yow laa jëkk gis, yow laa mujj gis, ngay sama taaw di sama caat. Waaye wax ji loolu Nabou, dama bëggoon Nabou ngir Yàlla ak war Rasuul yi. Nabou, dama la ko ñaan rek nga dem sa Kaldu mbaal ma àq, ndax Kaldu nit gënu ko. Dégg naa lépp, wax nan ma yépp la Kaldu def. Nee noon moo ma fayal xaalis bi, moo may deret, te xam nga ne ku la bañ du def loo xam ne dalay sauvé. Kon Kaldu maa ngi koy sant di ko gërëm. Soo demee daal nga ne ko lépp lu fi mas a jaar na ko fàtte te mu baal ma àq rek te Yàlla tax, ndax Kaldu nit gënu ko.
Yaay, yaa ngi soog a xam ne Kalidou nit ku baax la.
Bul wax loolu.
Waaye yow mii ka tooñoon, yaay sol sa daal dem ba ci moom baalu ko àq. Du man maay def loolu. Soo bëggee mu gën a rafet, bu dee li ngay woote dëgg la si yow, solo sa daal bi nga dem ba ci Kalidou nga baalu ko àq.
Nabou, man xam nga ne rëyuma sax, bañuma sax dem, waaye su ma demee Adja Binta nan la koy gisee? Te xam naa ne mere na ma mere goo xam ne gëw ma ne loolu dana ma arrangé. Dama jàpp ci rek te Yàlla tax.
Moo ko mën yaay.
Nafi, sa genre gi rek moo tax nit yi di naan xarit amatul. Et pourtant si xarit mi ngi am ba tey. Ñi nga xam ne ñi ngi gore di sàmm seen kàddu ba léegi ñi ngi fi. Mais sa genre gi moo tax kenn tegatul kenn fenn. Man nag yow instant bi dama la classé ci dof yi. Man je pense que ça ne va pas. Oui, parce que boo defee li nga def ba pare nga ñëw toog nii tout tranquille nag, toog di ma naan ay man Kalidou bëgguma ko xaalisam. Kon li nga doon manigancé yëpp xaalis moo tax, donju bi moo tax nga toog nga doon nga def li nga def nii yëpp. Ah bravo Nafi, Nafi, tu as réussi.
Il fait chaud. Waa plus.
Waa jàng.
Kon agsi nga.
Gis nga tàngaay bi am tey ci dëkk bii.
Tàng na moom, xaaral ma may la ndox nga naan.
Eh, merci.
Lu naan dafa tàng de.
Baax na.
Si la nekk.
Nekkuma ci dara. Préparation mariage bi dong.
Mariage rek instant bi laay bëgg dégg. Xew kese laa bëgg di dégg instant bi. Xoolal, jëlal xew mi yëpp tegal ma ko sama loxo bi ma gérer la.
Yow waaw, bëgg àdduna. Mais nag xoolal, defuma dara, lu oyof laay def, lu soft, lu simple, takk jàkk rek bàyyi.
Léger fu ne nekk muy léger, fii kenn def fi lu soft. Dañuy xew xew mi, tant tant gi xew mi wàcc. Wuy ma, nee naa la man maay sa doomu ndey, damay lay demal ci Tima mu defal la sa make-up bu toog. Xoolal nga wut say tissu sañse yu riche, ngay solu di sumeeku, wutal ma si 7 mbaa 10 sax.
Sophie, calme-toi. Gis nga yow da nga bëgg gën a da nga mës a bëgg ay yuuxu.
Arrêteel.
Sophie, déglu ma rek. Xoolal, bul ma dégloo xol, déglu ma ak xel. Sophie, yow tamit Yàlla ji sax dañ koy tooñ, baalu ko mu baal ñu. Sophie, lu nekk def naa ko, xanaa su ma la waxee lii nag mu mën a am tuuti changement. Sophie, man Kalidou doyow ma ko dara. Yow xam nga ma bu baax, xam nga sama jikko, xam nga ni man genre Kalidou gii doy ñu ma gàllax ndiku. Kalidou bu desoon si góor rek man duma mës a sëy. Lan laay doyee Kalidou? Man ma yor ñu gën a baax Kalidou. Wis sama ndey. Kalidou. Kalidou. Kalidou.
Waa grand, gis nga de kër gi de moo nekk nii moom.
Macha Allah, vraiment xool naa ko si biir impec kër gi moom te dafa beese. Bu fekkente ni daal dëgg la lay wax, réforme daal bu fekkente ni dina sa am peut-être que carrelage bi tuuti rek lañ ci liggéey.
Yàggul yàggul, kër gu bees la.
Waaw.
Mbaa neex na la rek.
Wax dëgg Yàlla kii moom ça m'intéresse beaucoup.
Grand. Boo gisee may jaay kër gi, soxla gu taxaw moo tax. Yàlla xam na ni neexuma sax lii may def, ndax kilifa gu ne këram mooy sagam, waaye jommi ak jaaxle moo tax ma koy jaay. Moo tax lu ma ci mën a dimbalee mu gaaw rek ma jël, parce que instant bi aw ma tenté, dama pressé lool.
Jànk affaire yu grandiose yooyu moom dégg ko nag tegal ma ko nële, dama nañ def lu oyof man ak yow dong. Waaw kay, takk jàkka bu léger.
Te jànk Tima kese doyu ma de, dama bëgg dem wool la Aline Kara mu indil ma cool, indil ma mëng ma, indil ma tumu ne sax ñuy tëgg suba ba ngoon. Yaa xewle nag bu ko fàtte.
Nee ne xew yemul ci benn. Yow daal xoola, jàppale ma rek ci li ma la wax, xam naa sa jikko ne tam nga bàyyi ba jour ba nga indil ma kiligu ñoom Assane Thiam tamaat ñëpp sarax ma rek, dama la ko ñaan, bëgguma dara dara daraay bruit, na lépp sedd. Takk jàkka te village sax la ñuy takkee.
Loolu nga gis.
Waaw.
Takk jàkka daal nga sentir village. Ah kon neex na jànk, ah sa bis la daal, loo si def rek baax na.
Li kilifa gu sonn rek njaboot moom moo ko sonn. Bu soobee Yàlla suma kem kàttan dinaa ko si def. Lenn rek moo mënul ñàkk mooy këyit yooyu nga xamante ni moom laa lay laaj, ndax xam nga ni jamono fi mu toll lépp lu nit di def rek bu yóbboo nga teg ko si kaw ay këyit.
Loolu dëgg.
Waaye bu yooyu ñëwee moom bul am xel ñaar, bu soobee Yàlla dina mel comme ni nga ko bëggee.
Bu dee kayit rek la, na sa xel dal, ndax lii kayit yu wóor la, titre foncier la, lii sama kër la, man mii maa ko moom. Waaye nag somme bi nga ma wax, bëggoon naa nga yokk ko tuuti, ndax 39 millions dafa tuuti. Est-ce que doo ma ko defal 42 millions?
Waaw, xam naa ni prix bi moom du doon problème parce que 39 42 sorewul. Li mu lay xamal daal Ndiaye Diatta moom mooy bu soobee Yàlla bu subaa Bu ñu gisee di nga kontaan.
Incha Allah.
Incha allahu rabbi.
Grand.
T'inquiète pas.
Je compte sur toi.
Amul benn problème. Incha allah.
Yow yaay sama seul espoir.
Bu soobee Yàlla sa yaakaar du tas. Bu subaa rek incha allahu rabbi lépp dina baax. Ndiaye, jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf, jërëjëf, merci. Kontaan naa vraiment, kontaan.
Ah kay, jërëjëf.
Yeah. Ah. Oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol.